Yàlla nañ Yàlla may lépp ñu gañe ko, waaw.
Ayca, jaajëf. Ayca, waaw. Ñu ngi lay nuyu.
Di leen ziar bu baax a baax a baax.
Noo tudd?
Man la Ama, nekk 3MO Vision. Man ak ñoo bokk liggéey bi. Waaye nag dafa am loo xamante dafa ma xaw a yëm tuuti.
Mooy lan?
Parce que lu ma analyser loo xamante ni, est-ce que xam ngeen ni ñun Bawol la ñuy doog a jógee nii ci Tapha Tine?
Ci Tapha Tine, yéen ñii.
Man xam la moom xaw a jaaxal. Gars yi ni gars yi jàppee làmb ji nii naru yomb de.
Mooy lan? Yow loo gis?
Làmb ji ma gis nii, lu musul am biir Bawal laa gis biir Bawal.
Mooy lan?
Tapha Tine ci 20 ans de carrière sax su ma neexee, dafa mel ni bii moo nekk premier combat am bu mu war a duggee biir arène nationale.
Ba mbokk yaa jug.
Du cadre mbokk yaa jug, dëkk baa jug.
Dëkk ba nga wax.
Moo tax gis nga làmb ji nii, Franc mën naa daan de, Franc mën na daan de, waaye comme ni gars yi foogee arbitre ne pour rek Franc ñëw rek jàpp daan Tapha Tine dem, donte mën na nekk, mais na gars yi tey bu baax. Xam la moo tax ma ne na gars yi tey, parce que lamb ji nii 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 nii, donte bëree ngi ci, donte xeex a ngi ci, waaye mystique dëgg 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 feeñ na biir Bawol. Xaw ma nag.
Yow jàpp nga ni làmb gi day mystique da ciy feeñ.
Bu baax. Lamb ji ma gis nii ak waa Bawol bii ma gis nii, wallaahi ko jàpp ne lamb ji arbitre danaan prip.
Mais saa waay, dafa mel ne nag yaa ngi sous-estimé njaago yi ak séeréer yi nga xam ngemb nañu Franc, wax dëgg Yàlla nag.
Non.
Looy tiitalaate nii?
Non, Franc dama koo xam.
Teeru Franc yi ngay tiital nii.
Non, Franc dama koo xam. Man maa ngi buntu kër Franc nii. Franc dama koo xam.
Kon Franc da nga ko xam, amul mystique.
Franc dafa am mystique ba jeexal mystique. Njaago la, mais dama ne la Tapha Tine lu mu musul woon fonk da koo fonk ren. Tapha Tine lu musul woon fonk la koo fonk ren. Xaw ma nag dafa am luñ ko dee.
Buntu bi ndey sa maam de boo gisee lu ñu.
Waaye nag li ma jaaxal nag mooy gis nga li gaa yi foog nii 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 na gaa yi tey de.
Mooy combat bu yomb ñëw jaar ci.
Combat bi moom man déggul ma.
Géem ko daan ko.
Géem koog daan koog def yëpp. Franc ni mu doon bëree bu mu ci dindi dara, au contraire na gën a yokk. Mais nag xeex bi ci biir xeex bi Franc na arrière tuuti sokki si bëre bi.
Ci wàllu physique, ku ci gën a taxaw?
Ñoom ñaar ñëpp am physique. Ñoom ñaar ñëpp am physique. Gis nga ñoom ñaar ñëpp, xam la moo tax ma ne dañoo am physique.
Tapha li muy indi du poids.
Baadu yëre yi ngeen gisoon noonu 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 moo tax ngeen jàpp ne Tapha Tine.
Yére yi de laa gis. Du yére yi.
Ma fàttali la benn combat bu doy waar. Forme Balla Gaye Ousmane Diop ba yaa ngi koy fàttaliku.
Yàgg na de.
Xaar ko ci combat bi ci Tapha Tine. Tapha Tine forme boobu la yor. Balla Gaye Ousmane Diop. État bi Balla Gaye indi woon foofu, état boobu man tey laa gis tey ci Tapha Tine. Tapha Tine xaw ma lan la, mais dee nañ ko nag.
Dafa liggéey rapidité ngir souplesse moom boppam.
Xeex entraîné na ko. Côté mystique waa Bawol foo wuñ ci. Beneen bi ci des mooy Franc bu arbitre ne prip bu mu def comme ni mu daan def. Ci sama analyse bopp na tey jàngat combat bi tuuti. Ndax xam la moo tax ma ne Tapha Tine dafa war a jàng, Franc dafa war a jàngataat combat bi tuuti. Bu arbitre ne prip, li mu bëri contre Eumeu Sène, li mu bëri contre Eumeu Sène ba joxe kanam gi noonu, encaissé benn coup ba pare doog a mën a daan ki nga xam ne mu di Eumeu Sène ah.
Jàpp nga ne bu ko jëlee ci Tapha Tine day am problème.
Du ma ne la du am problème de, waaye dina ko sentir.
Dina ko sentir.
Xam la moo tax ma la dina ko sentir, ku Tapha Tine du ko Eumeu Sène.
Non, ku Boy Bawol moom dafa garaaw.
Parce que man li ma jaaxal mooy waa boole yëpp dañoo boole benn coup jox ko Tapha Tine.
Benn coup.
Benn coup bi lañ boole jox ko Tapha Tine. Léegi nag première, maanaam première mooy arbitre bu ne prip, Franc na xaw a arrière tuuti.
Shooting bi nga gis ci Franc bi nu wanee fan yii. Franc mi nga gisaat ah.
Franc daa judd ci doole, màggee ci doole, yaroo ci doole. Man Franc man damaa yaakaar man xalima bi ko Yàlla suñu borom bindee, est-ce que jëlu xalima boobu rek bind ko rek dama ko sànni ko. Franc daa judd rek ponkal di doole bi nekk ci moom naturel la ci moom di. Franc kaa ma xamal la de, bu génnee ci combat bi bu daanee Tapha Tine mii ma gis nii, lenn rek mooy tax.
Lamb de bu ko daanee.
Déet déet, bu ko daanee lenn rek la ñuy def. Suñ bëggee Franc daanu, man ci sama gis-gisu bopp dañuy boole Parcelles, boole Tëngéej, boole Grand Yoff, boole Bawal, boole waa Joal, dajale leen lépp, tëjee ci benn néeg, tabax leen, teg leen ay briques, tabax leen ba ñu nekk, indi ko jàkkaarloo ko ak Franc.
Ngir mu bëri Tapha Franc.
Ah, bu daanee Tapha Tine mi, Franc foo koy dëkkale? Kan mooy roi? Modou Lo. Modou Lo am na combat ak Sa Thiès. Combat boobu noonu xaw ma nag ñoom ñaar ku ciy daan, waaye l'essentiel ni combat boobu noonu mooy combat bi mooy feeñ pour ki nga xamante ni Franc tey Tapha Tine. Ma xamal la ñaari cas moo am biir Parcelle: Modou Lo ak Sa Thiès, Franc ak Tapha Tine. Te ñoom ñaar ku ci daanu, kii bu daanu day perte roi, kii bu daanee tombé roi bi daanu, combat roi day taxawat. Te su boobaa Parcelle day amaat beneen roi. Mooy tey Sa Thiès tey bu fekkee tey dafa daan Modou Lo, tey Franc mii tey ji daan Tapha Tine.
Day dajeeg Franc, day dajeeg ki nga xam.
Sa Thiès Franc day leer.
Day leer. Wax ji loolu la. Waaye l'essentiel moom bu arbitre ne prip Franc ngala bu mu ne arbitre ne prip rek mu daw rek foog ne Tapha Tine mi mooy Eumeu Sène na arrière, parce que Tapha Tine benn un xeex na.
Franc du la arrière.
Franc Franc du arrière.
du la arrière. Dañ ko mos gis mu arrière. Du arrière de.
Ah, tiit na.
Du arrière.
Tiit na, tiit na. Bakki Rasulaay tiit na.
Waaye Franc du arrière.
Tiit na.
Yow foo mës a gis Franc mu arrière?
Franc du arrière, mais lambu ji bu arrière du baax. Man li ma la xam naa ko, maa ngi buntu kër Franc.
Foo mu arrière.
Na arrière tuuti jàngataat Tapha Tine, parce que Tapha Tine ay ponk la ko téye. Na ko bàyyi xel, na ko bàyyi xel. Tapha Tine guddi gi ñu toll ne Bawol la jóge, Bawol la jóge de. Te waa Bawol dafa am luñ ko dee. Te booy bi foofu ta parce que kuréel bi la teg bëtam. Te bul fàtte ne Modou Lo ak Tapha Tine lamb ju yàgg, lu lamb ju gaa yi yàgg wër la. Mais Modou Lo da ko doon wër wër wëral. Mais nag Modou Lo bu génnee si combat bi, bu fekkee dafa daan Sa Thiès, ah.
Bu Franc daanee Tapha Tine du ko jëlaat.
Lamb dootul neex. Lamb dootul neex su boobaa. Su boobaa kon lamb dootul.
Poulain moo ko daan.
Waaye nag kaa ma xamal de.
Poulain moo ko daan.
At bu bees bi, ah, am na lu ci gars yi wax de. Couronne bu bees. Ah, loolu la gars yi wax de, waaye man de waxuma ko. Waaye nag waa passé ne roi bi du musa dem. Waaye nag booy géejawaay bii nañ noppi.
Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Jàkkaarloo caméra yi. Yow looy wax yow?
Waaw, ñun comme li ñu daan wax rek, suñu mbër moom yaakaar naa tollatuñu bis boo xam ne dañ koy yóbbu di tiit wala dara. Parce que boo demee ba am sa mbër rek nga ne kii sa mbër la, yaakaar na am na qualité yoo gis ci moom ba tax na nga def ko sa mbër. Waaw, amuñu dara loo xam ne ñu ngi koy xaaj wala seen. Bon, ñi ngi dégg ñu ngi wax naan bu xeexee ak moom Tapha Tine mën na ko dominer ci xeex. Mais tey jii ñaari mbër yu bëri ñu analyser ñaari combat yi, ñu ne ñaari combat yi boo xoolee kii xeex la ci am, kii jàpp. Kee dina dem wuti ji loolu mu xeexee de, wala boog du ko may foo xam ne na fa xeexee de.
Mooy kan?
Waaw, muy Tapha Tine, parce que tey Tapha Tine ñëpp dañoo ne bon lenn moo tax mu mën a génn ci combat bi mooy mu mën a xeex ak Franc. Bu xeexee ak moom dina ko mën a daan. Mais est ce que man dinaa ko xaar man muy xeex ak man, wala est ce que man du ma dem bëri ji lu ma xeexee? Parce que li nga xam ne mooy sama point faible, su ma ñëwee mbër mi nga xam ne lii mooy point fort am, damay dem fekk si ko ci point fort am. Leer na ma ne kii xeex la mënee, nee nañ man xeex la ñuy xaar pour mu daane ma fa. Donc man kat xam naa la ma war mooy dem wëri ji xeex. Te Franc mi ma gis wëri ñu nu mu xeexee de. Aha, jàng jiwaat na xeex bu baax.
Jàng jiwaat na xeex.
Waaw, jàng jiwaat nañ mu xeex bu baax
sax. Xam na ki muy dajal tamit aussi day sànni ay coups te dafa mën gauche ak droite.
Waaw, Tapha Tine kenn du ko laam-laamee ci làmb ji.
Waaw, mën na xeex.
Waaw, mën a xeex ak moom, loolu moom wax ju fa naan àll la. Mais problème mooy est-ce que man dinaa ko xaar muy xeex ak man?
Boobaa looy def?
Waaw, loolu kay kenn waxatu Waaw, mais yow xeex nga indi, leer na man yow xeex nga mën a daanee.
Wàcc bëri ci suuf.
Léegi man maa ngi xool nu ma la téye jee pour mën a jëflante sa kaw.
Est-ce que jàpp nga ne bu ko téewee dina ko mën maîtriser ba def ko li mu ko bëgg?
Waaw, mooy
Le géant du Bawol la ñu wax.
Nit ku nekk ci làmb ji am na fi nga xam ne mooy sa point fort, à part Modou Lo mi nga xam ne mën nga génnee ne xeex ak bëre point fort am la. Franc mën nga ni xeex du point fort am, mais jàpp point fort am la. Mais ki nga xam ne day xeex du xeexee sago. Ki nga xam ne day xeex du xeexee sago, moom day xeex pour nu mbër mu daanee mbër. Mais ki nga xam ne xam nga ki ngay da dàq ji bokkut ak ki nga xam ne day daw. Parce que tey jii ki nga xam ne mooy daw tey ma dee lay wax, mais ka nga xam ne ma ngi ca ginnaaw lu muy wax tey nga dee bokkut ak ki nga xam ne nag mi ngi naan tey ma dee. Kon nag ki nga xam ne moo naan tey ma dee, kooku mooy gën a teg bakkanam ci li nga xam ne moom lay daw. Mais kenn lenn lay gis mooy su ma la jàppee tey nga dee. Loolu nag mooy ñëw ci combat bi nii. Kee mën na ko ni su ma la jàppee tey nga dee, mais kee da ka naan tey ma dee. Léegi ki nga xam tey ma dee nag moom du xaar.
Ñaari mbër yi, kan nga jàpp ne moo ci gën yenu combat bi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo ne yenn nañ kam combat bi. Mais bon, ci côté Tapha Tine. Parce que Voilà, parce que Tapha Tine tey jii nii bu daanee ki nga xam ne moom mooy Franc, xoolal fa mu ko war a yóbbu.
côté Tapha Tine.
Bu daanee ki nga xam ne moom mooy Franc, xoolal fi nga xam ne foofu la ko làmb ji war a yóbbu. Parce que déjà dinañ ne kii def na fi lu fi kenn deful.
Fu sore la koy yóbbu.
Mais mi ngi noonu, mais Franc tey jii bu daanee Tapha Tine moo ko mën ngay dégg.
Xamoon nañ dina ko daan, moo gën féete xale ngay dégg.
Ma ngoog.
Moom mooy li ma wax sànq rek.
Voilà, loolu laa lay wax nii ne la Tapha Tine kon xam na ne moom kay combat bi li mu koy def, parce que xam na tey jii bu daanee combat bi fi mu ko war a yóbbu. Voilà, Franc tamit noonu, Franc moom mu daanook ñàkk daan yëpp combat bi fi mu ko moo tax man la kii moo gën a yónni combat bi. Parce que ñëpp a ngi xaar tey jii ni Tapha Tine daan Franc, mais est-ce que qualité yi nga xam ne mën na daan Franc mi ci moom?
Waaye nag li ma jaaxal mooy Tapha Tine lu musul def def na ko. Mooy combat bi Bawal lay jógee. Bawal lay jógee.
Waaw.
Daal di ñëw. Te bu ñëwee, lu musul indi arène nationale dina ko indi, ndax Bawal man benn un. Li ma gisoo ay kaar ñu mobiliser ko. Musuñu koo def ci combat Tapha Tine. Waaye loolu tamit foog gars yi bàyyi ko xel. Lamb ji nag li ma xaw a jaaxalaat tuuti mooy.
Waaw.
Favori bi donte nee nañ Franc la.
Waaw.
Mais nañ ci gars yi tey.
Waaw, mooy li ma la wax nii rek, bu yóbboo gaañte, parce que tey jii nii Tapha Tine jugee Bawol ñëw taxul tey jii mu gagné combat bi. Ñun fan lañ jugee tey?
Parcelle.
Ñun suñu cosaan lañ jógee, moom mu jógee cosaanam, mais ñun suñu cosaan lañ daan jógee te teyu ne dañ daan bëree di daan. Donc ñun nga jugee fenn, jugee feneen ak feneen, ñun fi nga xam ne foofu lañ jógee moom, ñu moom lañ, parce que ñun xam ne ñun dañoo am ngéem biir, am ngéem biti. Parce que tey jii mën nga dem jugee Bawol, jugee Joal, mais man la may def, def naa ko ba pare toog di xaar. Léegi nag bu la neexee nga yoon àdduna bi yëpp indaale, mais teewul ne man la ma gëm, man moom laa gëm. Waaw, parce que tey jii nga àndale àdduna bi ñëw, teewul ne man su ma la waree daan, dama lay daan. Waaw, dafa am yoo xam ne nag moom yàgg nañ ko gis ci làmb, parce que tey jii gis nañ Yékini ba muy Lac de Guiers ba muy bëree ak Yékini, gis nañ li Yékini indi ca làmb ja ba ñett tey mu rey ko. Mais fu làmb ji mujjee ci bëre làmb ji, li tax maam leen daal laa lay mën a wax, bul tax nga indi am, mais yenu làmb te nga gëm ne kii damay daan, wala nga gëm ne man kii dama koy daan.
Macha Allah, ok, kontaan nañ ci yow. Mais am na koo xamante ni mu ngi ci ginnaaw. Kooku moom dafa nekk koo xamante ni dafa bokk ci kër gi, daa bokk ci kër gi, mais dama bëgg moom mu jege si. Bu ko defee ñu am loo xamante ni micro bi sax léegi dañ ko koy sax far jox mu taal koy téye. Waaye nag li ñu gën a bëgg mooy Dafa am loo xamante ni dafa am loo xam ne tamit il faut que ñu daa koy analyser waat tuuti.
Baax na. Nice. Waaw.
Li ñu war a analyser mooy yéen a nekk ak Franc, dëkk ak Franc, xam Franc. Mais Franc mi ñu xam ak Tapha Tine, man bi ma dem fekk ci ko Bawal, différence am na de. Lan nga jàng?